Salaamaaleykum mbokk internetu 7 Actu ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi suivre seen site boobu di Zap TV. Tey nag ñoo am mbégte ak contentement di ànd ak yéen. Ñu ngi woon fii ci Fass, diggante Fass ak Médina, fekk si fi ki nga xamante ni moo di Kara Mboto Events, mu amaloon fi safar bu rëy. Ba tey yéen a ngi dégg noonu ambiance bi ci ginnaaw. Waaye nag dañu taxaw ak ki nga xamante ni moo di Moussa Seye, di ab ndaw boo xamante ni tey ñëwoon na pour barkeelu ci bés bi. Du ñu def lu dul jox ko kàddu gi, waxtaan ak moom tuuti ci fii ci 7 Actu. Moussa, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay jëwriñ. Ñu ngi asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di ziar bu baax a baax jëwriñ ji ñu ànd ak émission bi, di leen ziar bu baax, di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi suivre seen télé bi. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Mi ngi noonu Moussa, ñu ngi delloo ziar bu wér a wér a wér. Tey Kara Mboto woote woon fi nga xamante ni moo di diggante Médina ak Fass ci buntu place am. Ñu gis ni sànq macha Allah jàng nga fi loo xamante ni dawloo na yaramu ñu bëri ñu nga xamante ni ñu ngi woon ci bâche bi. Macha Allah, yàlla na la Yàlla lafal cat. Lan nga ñuy wax rek ci loolu?
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax a baax, ndax Kara moom daa nekk borom baax, bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Yonent bi. Ñu koy ñaanal baax moom it suñ borom yokk ko ba bis bi nga xam taxawal na ko, lépp lu mu séentu rek yal na ci suñ borom def lu kawe njortam, barke borom Tuubaa.
Mi ngi noonu, jërëjëf Moussa Seye, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Di la wax rek nga xanaa nga may ñu dara loo xamante ni ñi nga xamante ni ñu ngi suivre seen chaîne bi di 7 Actu ak Zap TV, loo xam ni dinañ ko mën a barkeeroo rek le temps ñu dem ci màggal gi incha Allah.
Yaa man su'aalu xayri indi dalal iskunta li bi karamin ya zal jalal ya laahu ya xaribuk ya mujibu salli ala allazi bi'i tujibu sayyidina zil mu'jizati bi salaam bilali wa sabil musa zil salaam wa kun li ya dara wa kun maaxi wa kun li sayxan fawqal mara bi bikon wa talwi jaa'il xayaati saafiya laka bi mal udu rindaafiya.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Kii nga xamante ni moom la ñu jàkkaarlool nii, moom la ñu taxawal fii nga xamante ni moo di buntu palaasu Kara Mboto diggante Médina ak Fass, moo di Moussa Seye, di ab ndaw boo xam ni macha Allah kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal ak li ko wër. Kontaan nañ ci moom bu baax. Moussa, du ñu def lu dul bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internetu 7 Actu ak ñii di suivre Zap TV.
Waaw, waa Zap TV ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal baax xéwal yi gën a yokk, ma dem ba nekk ay studio studio, barke borom Touba. Ñu ngi leen ñaanal baax, di leen wax kontaan nañ bu baax a baax, di leen wax mbokk jullit yi, mbokk taalibe yëpp nañ ci bàyyi xel baax, ndax ñu ngi def lu am solo. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Moussa.
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. يا من سؤال خيري عندي دلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا من سؤال خيري عندي دلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا غريب يا مجيب صل على الذي به تجيب سيدنا ذي المعجزات بسلام بلال وصحب المصاب زي السلام. وكن يا دكرك وكن معي وكن لسيقا فوق المرام بكن وترمي جائق الآيات صافية.
كتابي موقنا بالعون وبرجوعك عاجلا ساسن اكتب سلاميك لخير الكون بلال والصوم وخير كوني لجد بما يزعزع الأمين عني والعرين والأمين سلم جنابي من الغارين وهب لي الأكبر في الدارين جئت بالمختار المهين فاكتب له عني تسليمين اكتب لمن ليس بالأمين عزيز المولود في الاثنين محمد